Mais damay gën a amaat gëm-gëm demaat foofu si koñ boobu bërewaat, mais dañuy dem ba ne kii dafa ñaax jom. Ñoom dañ ma doon wax ne kii du ànd ak kenn, moom kese. Gëm-gëm boobu dafa doon def leneen. Moo taxoon tey lu ma am rek damay def social. Bu ma amee, bu ma gañee saaku ceeb, bu mu ñëwee sama maam da koy jël di dëpp par porte, di joxe kër yi, di joxe. Gëm-gëm boobu laa mos a am, vision boobu laa mos a am. Mais ñu bari dañoo yaakaar ne ma dama yaru lu jeex.
Buñ toppee mën nañ koo yàqloo émission, parce que social moom mel noonu. Nit buy wax ci li mu gëm, nit buy wax ci li mu gëm dafa am lu muy yëg. Li tax ma dugg foofu mooy léeg-léeg ma dem ci ay cas tourné ko, nit ne ma Siteu, même bu fekkee mun ma am accès pour jot ci moom, nee ko maa ngi koy ñaanal ngir damaa tëdd feebar, waaye ni muy dimbale nit ñi maa ngi koy yëg fi ma nekk, donte jàppale gu ma, amaguma chance bi. Moo tax toujours may joxe message nit ñi ne ne jàppale nit ñi tane. Àdduna lu la Yàlla jox ci nit la ko jëlee, te àdduna lépp dénkaane la. Lu mu la jox rek ci nit la ko jëlee, muy wér, muy lépp loo xam ne rek ak xaalis ak lu mu ma doon. Nit nag boo ko tanee dimbaliwu ko, bu dekkee ci gox bu dee yaa ko rey. Du paraay du tax sama baaraam tey, ndax man ay jooy miin naa ko, man maa la dàq jooy 100 junni yoon. Bi ci def mooy que ni sa digganteeg Fallou mi nga xam ne dafa nekk ci àll bi di suivre Dakar Buzz Social, nekk kenn ci yow. Li ñu boole sànq mooy social. Tey lan ngay wax waa kaaw bi ñu gën a bàyyi xel ñi néew doole te xam ne ku Yàlla jox fukk de la séddale loo?
Waaw, diaspora bi aw ma seen fay. Fallou mii kii du ma bëgg sax wax si moom, parce que dama ko lay wax chaque jour rek, kii lu nekk lay def si man te du ma ko sa tudd. Mais dama koy wax ne bu succès jeexoon lépp jeex sa ñaan ak yow. Man dama ko koy wax, dama koy nëbbu quoi, parce que tey nit da ngay am say nit ñu baax, mais da ngay ragal sax pour fësal ko, parce que dañuy yaakaar dara moo tax wala ni nga doon dara moo tax. Dama ko koy wax chaque jour, mu nekk koo xamee ku baax la. Mais daf may woo ne ma: "Siteu, dama la bëgg a yónnee." Man ko: "Fallou, man ama problème xaalis, soxlawu ma xaalis." Daf may woo, woo ma, woo ma, woo ma ay weeri weer, ba sama yaay lay mujjee woo sax naan ko: "Ana Siteu?" Man ko: "Non, man Fallou, man ay affaire xaalis yooyu góoma loolu. Yéen dañ woo rek nga ñu waxtaan si àdduna, parce que xam lu ma la fi nga nekk dafa métti, parce que nga nekk si diaspora bi di liggéey, xam lu ma la famille di lay xaar, ku ne di lay xaar. Mais suba du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Suba boo réussir, ñan la ñuy wax? Sama zaari la ñuy wax, dañuy joxoñ baaraamu tuuma. Moo tax tey ñun, man damay bëgg ku may jàpp, dama lay jàpp nii, jàpp la, parce que dañoo mën a ànd, ñu jàppante. Te moom gëm naa dañoo mën a ànd. Waaw, loolu laa am lu may témoin si moom, waaw.
Beneen kàddu gi may ñëw si social bi, parce que gis nañ social bi nga doon def fan yii yëpp, ba barki démb ma ànd ak 3S ak yeneen télé yoo xam si ak leeral. Ñu dem social ci àll bi, parce que social bi gis nañ ne yemale woo ko jàmm gën, yaa ngi koy yóbbu ci yeneen dëkk. Bala nga def kees barki démb moo njaay yàggul dara, nga war fa demaat am loo def ci daara jooju. Siteu, la moo tax nga jël social bi yóbbu ko fu ne partout dans le monde, ci réew mi, rawatina ci daara yi, sa digganteeg ndongo daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara yi te amuñu dund, amuñu yëre, amuñu dàll? Tey nga yëkkati sa àll teraanga yu bari dugal ko foofu, rawatina barki dee moo njaay li nga def si social ànd ak sa jabar.
Waaw, man loolu dama ci remercier waa Tarkinda Social Fondation, parce que tey fondation, yaakaar naa yow xam nga ko fo yombul.
Ñoom Baye Diall.
Ma ne xam nga ne yombul.
Bu baax ak
Voilà, ok. Tey Yàlla daf ma nattu ba Yàlla dimbale ma, man sama jëm boobu ma am fondation.
Macha Allah.
Waxuma la, mais fondation bi nag sama jabar moom si jàppale. Base bi Amérique la, foofu lañ ko tijjee, mu ñëw fii. Moom tamit c'est la même chose, parce que dañuy toog chaque jour mu may laaj: "Yow, lan moo nekk sa gëm-gëm?" Ma ne ko: "Man bëgg naa liggéey ngir sama famille, mais bëgg naa liggéey ngir nit ñi." Yaa ngi dégg? Mais bëgg naa liggéey ngir suba du añ du reer, mais lu mat a sedd la. Ñett yi dañ ci waxtaan. Ma ne ko man nit dafa ma gën a lépp. Mu dooleel ma ci biir Amérique ba Yàlla dimbale ma am fondation. Moom tamit ma koy sant di koy gërëm. Ba barki démb rek dañoo toog, mu ne ma: "Pourquoi pas ñu def benn at, ñu jënd ay jaget, ay pullover ak ay dàll yu bari." Yaakaar naa ñi démb lañ ko yóbbu. Yóbbu ko ay daara yi nekk Kokki, pour yóbbu ko foofu, pour jox ko daara yi foofu. Mais parce que seddaay bi dañ koy soxla. Waaw, loolu yëpp pour maanaam nit koo xamante ne rek dimbale ëpp na moromam doole rek, da ko war a dimbale. Chaque jour noonu la war a demee. Yee di ñaan Yàlla na nit ñi gersu ndaw ñi, parce que ndaw ñi dañoo am solo si dëkk bi. Waaw, dañoo am solo si dëkk bi. Waaw, ndaw nag buñ ko waxee, nekkul nit ñi non gis ñi di dox rek nga ne non. Ndaw ñi mooy ñi soxla ndimbal, ñu dimbali leen. Waaw, ñi soxla ndimbal dañ leen war a dimbali. Man côté boobu laay am lu may waxee, parce que tey boo xoolee tey banlieue bi, waaye Fall dañoo soxla ndimbal gaan, ñu dañoo soxla ndimbal. Moo tax instant bii nii man xaalisu làmb man dama ko soxla. Man mbër yëpp dañu ma war a jàppale di bëre ak man, parce que man ñi ma war a dimbali dafa bari. Wallaahi Parce que instant bii nii, fii ak un mois, man damaa war a inauguré kër Fodé bi, yaayam tuxu, parce que yu bari pare na. Mais yooyu yëpp mbëri dañ ma war a dimbali di bëree ak man, parce que man dama war di am, parce que man bu ma amee damay dimbali nit ñi. Man nit ñi rek moo ma ñor. Waaw, parce que bu la Yàlla joxee siwa moom dénkaat la benn pan, yow pour man de laa séddale loo. Te noonu la war a demee chaque jour. Am na koo xam ne bu gisee Siteu dinaa noo ñaaxul dara, am na lépp. Sa waay man awma dara, mais sag laay doxee, mais lu ma am ñeme naa ko def si nit ñi, parce que day ñëwaat si man. Man noonu laay dundee. Te gox bi daf ma gën a lépp, parce que fii da ngay gis koo xamante ne man am naa ay xarit yoo xam ne ba léegi seen kër, wallaahi seen kër dañuy teg cin, mais dara du si nekk. Te doo ko xam si ñoom jàmbaar. Mais da ngay gis jamono affaire yi ñu jóge nii, Covid bii ñu jóge nii, wallaay ñoo xamante ne man ñoo ma doon jëndal essence, ñoo ma doon, mais da ngay ñëw ñu lay wax say soxla. Ñoo xamee seen dund mosuñu la wax ne dama am lii wala lële, sa dund ñoo la mos a may. Mais sa waay métti na, dafa métti. Te métti bi nag boo koy wax dañuy yaakaar ne sax da nga koy wax pour en dehors que dafa am koo xamante ne da nga koy boycotté wala dafa am. Man li may wax mooy Sénégal, Sénégal il est temps ñu jàppalante. Man foofu gëm-gëm boobu la am, dégg nga ma. Deuxième bi mooy démb li am côté boobu tamit bëgg naa ci wax trop. Te bëgg naa tamit su ma siy wax, wallaahi kenn ku si nekk mu dégloo ma xel te bañ maa dégloo xolam, dégg nga ma. Li am démb Sonko Kër Massar rafet na, baax na, rafet na, baax na, ñaari yoon laa la ko wax. Ok, mais dafa am loo xamante ne luy raam, loo xamante ne baaxul si ñun, ñun banlieue bi. Ñun laa de, ñun banlieue bi. Ubbil palanteer bi nga xool balcon bi, péage bi ngay jàkkaarloo, péage bi moo nekk nii. Man sama kër église bi kese moo dox sama diggante ak péage bi. Mais Covid bi ba mu ñëwee, coow li fi amoon sa waay, man fii dama doon wàcc lu ne laay jànkuwanteel fii. Booy nekk fii dama leen di tere, def leen nii coow li, parce que coow li bu amee ñi yàq ñoo ëpp que ñiy defar. Dafa am ñoo xam ne dañuy dogaale nit. Dangay gis si péage bi ku jël oto jàmbur baare télé bi nii mu def nii, lu ko tàmbalee fii ba fële kenn du dem. Te waaye gis nga sa waay, man maay wàcc fii topp booy, mais booy ngay topp yëpp amul booy boo ciy xam, doo ci xam ma demba, doo ci xam ma paate. Léegi ñan la ñuy wax? Ñun banlieue bi, ñun banlieue bi la ñuy wax. Léegi xoolal li yàqu fii nii côté bi autoroute bi. Sama xarit yi ay ñoom Abou Niasse, ñoom ñëpp dama leen di ñaan intervention ne leen dem leen foofu. Mais ku mel ni Demba Ka, Demba Ka, Demba Ka bu dul woon man EDK dañ koy dajji.
Loo am na.
Parce que Gris Bordeaux moom muy dégg, du ma bàyyi ma fen, moom lañ fa yóbboon pour mu jàppale ko. Mais Gris Bordeaux dafa mujjee xaar di daw bàyyi, dafa ma woo téléphone ni ma Siteu fii sa zone la, dama bëgg nga ñëw jàpp si. Du ma ko fàtte mukk. Benn rax Demba Ka moom lañ ma booleel, mu ne ma grand bi dafa bëgg nga jàpp si. Du ma ko fàtte mukk jour boobu. Ma ne ko grand, mu ne ma naam, ma ne ko lu ma ci mën dinaa ko def. Zone bi ñi fi nekk ñëpp ma xam leen, dama leen gis wax ak ñoom. Jour boobu xam nga ñaan la yëkkati jox ma ko, du ma ko fàtte mukk. Xaw ma 600 000 xaw ma, ma yëkkati ko noonu laa ko joxee booy. Ci lendemain bi mu woo ma, mu ne ma booy gisuma fi ay booy de. Ma ne ko grand, mu ne ma naam, ma ne ko leen de xamal naa la, ma ne ko fii benn booy du fa ñëw parce que loolu daf sama responsabilité la. Mais nit du fa garder, nit du fa taxaw. Bi ma ko waxee loolu parce que gisul kenn ku fa garder. Mais pour moom ma ne ko suba si mu dem ma mais xaalis bi ñu la joxoon, ma ne ko grand ni nga ma ko joxee noonu laa ko joxee booy yooyu. Pour wala ñooñ ci def ñaawteef yëpp dañoo amul dara. Parce que tey boo fekkee ne da nga yeewu, sa yaay bi la jur, sa yaay bi la jur di ñaxtu ne junni laa bëgg faadal, te yow amoo foo ko jëlee, mais faadal bu amul xel dem defi ñaawteef. Loolu nag il est temps mu dagg. Nan lay daggee? Mooy dañuy jàppale, créer ñu ay entreprise ñu liggéey, dimbali ñu suñu jeunes yi. Fii da ngay gis ay xale yoo xam ne dañuy jàng ba am diplôme, mais quelque temps fii lañ leen di fekk ramasse la si koñ bi, nga ñaaw rek mel ni booy bi rek ñu jël la yóbbu la kaso. Non sérieux, yaa ngi dégg? Te Yàlla xam na ne li nekk ci yow xamuñu ko. Yaa ngi dégg? May wax président Macky Sall, yaa ma lay waxal, di koy wax ne ñun suñ dëkk bi ñun lu dul jàmm bëgguñu ko, ñun jàmm lañ bëgg. Mais affaire Sonko bi, mais na ko baal, na ko baal ngir ñun, ndax parce que tey lu am ñun dañuy sonn. Bitig bii nii ñu jàkkaarloo, li ma fi jënd ci moom si ay ceeb mënu ma laa wax nu mu toll, mais bi ma jeexalee li ma ko leb war na mat ay 800 000 jëm kaw. Te loolu yëpp si ay doomu aadama dugalu ma ko sama kër. Te loolu Covid moo tax mu am. Kon tey ñun lii di raam nii, lii di raam nii di ñëw, Su dalee suñu kaw sa waay, c'est la même chose la ñuy dund ci. Ñoom du ñu xam coono yi ñuy dund, te ñun dañuy sonn di ñaan Sonko lu muy def wala lu muy wax baax na, kenn waxu ko ne baaxul, mais bu mu ci boole coow. Ñun xeexuñu, xuloowuñu, dégg nga? Te man gis nga jàmm gën gi ma dëkk, lu ko tàmbalee Fass Mbao ba Sips, man sama responsabilité dama koy jël. Fii ku fi xeex wala nga ci xuloo, loolu dama ci reyante ak yow. Bañu ma si dara man Siteu, parce que tey bu méttee sama kaw lay njëkk a métti. Dégg ma bëgg nag képp koo xamante ne ak gox boo mën a nekk nga jël say responsabilité, faral ku la neex, faralal ku la neex, mais ñun xeexuñu, xuloowuñu, parce que bu ñu xeexee xuloo, suñu yaay la ñuy gaañ, suñu tante yi la ñuy gaañ, homme de tenue yi jàppanteeg ñun suñu biir kër yi la ñuy dëkk. Kon il est temps loolu mu jeex. Nañ politique, ñun d'accord nañ politique, mais ñun duñu ay politiciens, te ñoom bu ñuy xeex ñun la ñuy xeexloo. Mais tey su ma waxee Fadal bi wax ñu ne la fële la faral, man faraluma kenn, man population bi laa fi nekkal. Dégg nga ma, man doomu banlieue laa, xam li banlieue di dund. Ñuy am suñuy xarit yoo xam ne dañuy dem usine sax pour ñu liggéey, pour ñu liggéey. Wallaay dañuy tax dang-dangi ba sonn, bu ñu demee ku ci gaañu nañ la nax ba nga faju, boo fajoo ñu dàq la. Mais boo liggéey ay 2500 lañ lay fay, 2500 dañ ci mën a paas, dañ ci mën a añ, dañ ci mën a joxe dépasse. Yow kañ ngay réussir? Ah, te yow léegi yow yaa ngi rêvé benn cité boo xam ne yaa ngi koy gis mu toog nii, yaakaar dafa yor lu jëng nga bëgg a mel ni moom. Mais da ngay tax nga doxee noo xam ne waroo ko doxee, wala ngay daw loo xam ne waroo ko daw. Nañ dimbalante, man loolu laay wax. Président bu dee moom lii mën na si teg tànkam, mu teg si tànkam. Suñu kilifa diine yi, mais mu jàppale ñu ñoom tamit ñu wax. Yaa ngi dégg? Parce que tey boo xoolee valeur bu ñu amoon sax amatuñ ko. Te boo xoolee ay xale yu ndaw ngay gis ñuy débat suñu kilifa diine yi. Pour lan? Te ñun ñu joxe suñu njébal ne àdduna ak àllaaxira, loo leen wax ñu def, loolu ñu digal ñu def, loolu ñu tere ñu bàyyi. Fii ku jébalu sa bopp sëriñ, boo feebaree boo demee hôpital jébal sa bopp médecin, lu mu la wax nga def ko. Bu la nee sumee sa tubéy ma piqûre la nga def ko. Mais kon tey ñun lu tax waruñu delluwaat suñu xel, jàppalante? Tey banlieue bi fii, banlieue bi ndaw yi nga fiy gis yëpp ñuy dëgër bopp, amul ndaw bu ma sañ a wax ne ñemewuma laa jël yóbbu la si àll bi pour nga dem bay ji. Mais nañu may ay tool, ñu jël booy yi nga xamee amuñu métier, ñu yóbbu leen si àll bi ñu dem bay. Man gëm-gëm boobu laa am. Ñun foofu lañ toll. Ñoom loolu la ñu war a politiquer ak ñun. Bu subaa ñu mën a am fier jël suñu carte yi dem xool leen, voter leen. Mais pas ay dem leen ngeen rayante. Gaan ñu rayante wuñu, ñu loolu dawul suñu yaram.
Te ñoom seeni doom duñu xeex de.
Waaw Man rayante wu ma de, rayante wu ma de. Te jàmm gën fii warul rasulaay ko bëgg a taal dinaa jot ak yow. Waaw, ma bëgg nag képp koo xamee porteur de voix nga, nga jël responsabilité koñ bi nga dëkk, xam ne loo nekk wala loo doon, mbooloo bi nekk sa ginnaaw dëgg sa koñ ñoo la ko def, ñoo la ko may. Te bu méttee nag gaan ñi tëju seen biir kër day bari de. Kon nañu am gëm-gëm, ñun am gëm-gëm suñu bopp, xam ne liggéey rek moo ñuy may, leneen du ñu may suñu àdduna lu dul liggéey. Man côté boobu laay waxee. Lii nag dama waxoon dama koy wax, bu dee wax naa si loo xamante ne lu ñaaw la, maa ngi jégalu.
Lépp rafet na.
Maa ngi dégg, bu ma si waxee loo xam ne lu mat la, xam ne ñun ñëpp la. Waaw, loolu la am loo xamante ne tënk naa ko wax ko, suñu amee leneen loo
Sa ginnaaw.
Waaw, di leen masawu rek sa waay.